Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jowgal faw mu laaj yëgandoo.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jogal faw mu laaj yëgandoo.
Ku jàngal bay yar dunu gën ku boole jàng ak yara gën te soo jànge te yow yaru woo li ngay am rottu yaru jariñoo.
Xanaa ñun.
Naam, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh Amar.
Cheikh Mokhtar.
Ñu lay ziar.
Na ngeen def?
Ñu ngi def coono.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Dérangé naa la de.
Déedéet, amul solo.
Na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah. Tabaarakallah.
Naka tàngaay?
Tàng na lool.
Sonn nga de.
Ah, gis nga de.
Mais Yàlla baax na. Naka coono yi?
Sant bu baax kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Gis nga dëkk bi ni mu tàngee de.
Tey tàng na, xam naa ak nawet bi nii moom.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Foog mu tàng.
Loolu moo tax. Mais naka xale yi fee ak daara ji?
Ñu ngi Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Oustaz Samb.
Waaw, soxna si.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Kañ nga agsi?
Ñëw naa léegi.
Daa yàggoo fi.
Déedéet.
Ana ñoom Khadija?
Ñoo ngi fa.
Soxna si, ñu ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax kay.
Ñëwati.
Alhamdulilah.
Maa ngi wàcc xool xale yi dem.
Waaw, baax na, incha Allah.
Mokhtar.
Waaw, Cheikh Amar.
Ñu ngi ziar.
Delloo nañ leen ziar bu baax.
Naka jamono ji? Gis nga tabaski bi jub si na.
Waaw, gis nga de, tabaski bi de daanaka yegg si na.
Mbaa yéen a ngi waajal?
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax.
Imaam yi moom ñooy gën a pare ñoom.
Waaw, gis nga de, Sénégal de moom mu ngi noonu.
Ñoom dañuy yeew seen xar yu ngande.
Waaw, gis nga.
Waaw, am nañ ci habitude bu baax a baax a baax. Mais bon, man moom bëggoon naa la poser quelques questions ci wàllu tabaski bi. Parce que ak fi jamono ji toll nii moom, baax na yu bëri ñu koy mën a xam.
Dëgg la.
Parce que soo xoolee démb loolu laa doon wax ci téléphone bi.
Dëgg la.
Ndax da ngay gis ñoo xamante ni bii amuñu njëgu xar, amuñu sax njëgu bëy, mais dañuy forcer dem lebi xaalis di jënd xar. Te alors que xamuñu ni yaakaar naa lislaam tegul kenn lu mu mënul.
Dëgg la.
Moo tax yenn yi daal baax na pour ñu nga koy leeral ñi nga xamante ni bii dese nañ ci xam, ñun suñ xam-xam dafa gàtt. Moo tax man moom boo fi ñëwatee moom damay profité laaj la ko, te ñëw nga ci période bii daal.
Jërëjëf Cheikh Amar. Lislaam wax na ci lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp li njëkk mu fiy jóge. Te moom moo ñu bàyyee ak tabaski. Tabaski nag sunna la, sunna mu akkada. Mooy loo xamante ni si bokkul ak yeneen sunna yi. Fay gi ci Yàlla dige, digewu ko ci geneen fay.
Dëgg la, dëgg la.
Sunna itam, sunna la boo xam ne itam yonent bi fi la ko fekk. Ndax sunu maam Ibrahima alayhi salaam moom moo ko njëkk a def. Yonent bi ñëw, Yàlla ni ko boole naa ko ci sa sharia. Ak fay gu bëree bëri nag Yàlla dig ñu ko ci. Ba sax wàccee na ci saar muy inna a'taynaaka al-kawsar wanhar, wanhar jooju day dellu ci tabaski. Bu ko defee nag ni ñu koy defee comme ni nga ma ko laajee. Sénégal ñu ngi koy def waaye dañ ciy ëppal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na moom benn xar yéene si jullit ñi yépp.
Allahu akbar.
Benn xar. Jullit saxaaba yi ñoo ñu gën a gëm Yàlla.
Wallaahi.
Waaye dañoo nangu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, yéene leen ci benn xar booba. Xar itam nekkul ni fa la tabaski yam. Boo ko mënul, wàcc na ba ci bëy. Bëy boo amoon benn 20 000 francs, mën nga cee tabaski.
Dëgg la, dëgg la.
Bu dee famille bi yëpp, kenn moo ca man, mën naa jënd yéene ñëpp. Bu dee amuñu ñoom it, mën nañu dajale jox kenn lañu am, mu yéene waale leen sa tabaski ba.
Mën nañ dajale jënd xar.
Mën nañ dajale jënd xar mi, ku nekk joxe, ñuy jënd benn tabaski, ka nga xam moo say kilifa yéene waale ñëpp.
Léegi est-ce que loolu kër yu mag yi xam nañ ko? Parce que Sénégal gis nañ ni dañoo baaxoo di dëkk ci ay kër yu mag, mais dangay gis ku nekk beru jënd sa ñaari xar wala ñetti xar pour wane ni man daal fii la sama doot wala affaire concurrence daal. Est-ce que kër yu mag yooyu kon baaxul ñoom ñuy dajaloo di jënd, bu fekkente ni loolu lañ am, ku ñu dajale jënd seen benn xar mooy li nga xamante ni moom lañ toll ñu def ko?
Waaw. Dajale cotiser jënd xar tabaski bi farata la ci ki ko war a def. Waaye bu ñu famille bi manee dajale jox kilifa ga mu jënd xar yéene sa ñëpp, loolu lu mën nekk la.
Macha Allah.
Yàlla Xoolul yàpp bu bari bi, xoolul xar bi ni mu toll. Li muy xool mooy xol ba, ragal Yàlla ga sa xol, nga xam lan moo tax ngay tabaski. Loolu boo ko xoolee, boo ko xamee, loolu si Yàlla soxla, yéene bu rafet bi. Bu ko defee itam, bu dee comme yàpp bu bari lañ bëgg, da ngay gis koo xam ne jënd na xaru 400 000, kay jënd xaru 500 000. Bu fekkente ni yàpp bu bari kese la, mën nañ jënd nag. Nag moo ëpp xar fuuf, te moo gën a rëy rëy ci kër. Waaye sunna la boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko digal, ñu war ko def si buñ ko mënee.
Macha Allah.
Bu ñu ko mënul, wàcc nañu. Bu ñu ko mënul, wàcc nañu ba ku ñu mën a yóbbaale, yóbbaale.
Waaw, macha Allah, loolu moom bu ko ñëpp xamee woon noonu moom, defe naa problème du am. Même suñ mbokku jigéen ñi aussi mu oustaz, da ngay gis ni ñoom aussi dañuy jël affaire yi sérieux, maanaam da ngay gis day ñëw ba ñeent wala cinq yoo xamante ni bi da koy proposer sax jabaram. Maanaam dañuy proposer sax seen jëkkër yi, di leen laaj xaalis bu dul jeex pour lan? Jënd ay sëba, jënd ay yére yu bees. Loolu aussi yàq boobu.
Waaw, Cheikh Amar, am na ci façon boo xam ne yàq la, am na ci façon boo xam ne tamit suñu Boroom gërëm na ko. Bu fekkente ni xale bi ngay solal di ko bégal eggul ci at boo xamante ni at bu buñ koy bindale bàkkaar la, dagan na bu dee jigéen, ndax jigéen moom Yàlla daf ko tere tabarruj. Tabarruj mooy comme ni ko Sénégalais yi defee, sañse, sol lu leen neex, génn pour wane ji ko.
Dëgg la.
Loolu dañ ko tere même bu dul tabaski. Kon ci côté boobu yàq la. Waaye ci bu dee côté xale yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu bégal ci jour bi suñuy xale, suñuy doom. Bu ko defee, bu ñu boolee ñaar yooyu, danañ mën a xam li nga xamante ni si moom la Yonent bi tere, te mooy ñi nga xam ne waruñu sol comme jigéen ñi. Nga gis koo xam ne day sol loo xam ne boo ko jaayoon daanaka mën nga si jënd terrain ci jour bi, jor ñetti ñaw, ñeenti ñaw, te sa jëkkër da koy lijjanti. Loola yàq la, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaluñu ko. Bu dee nag xale bi nga xamante ni moom xamul dara, dafa toll ci lu ko bégal ci àdduna, Yonent bi daf ñu sant ni ñu jéem koo bégal.
Macha Allah, Maxtaar, li nga wax moom mooy préparation tabaski gi. Mais aussi ñu gis ni julli gi, dañuy gis ni ñu bëri dañ koy taamu di ko defee ci ay bayaal te jumaa yi. Loolu aussi la la ci lislaam wax? Luñ yoonal la, maanaam luñ taamu pour ñu koy def ci ay bayaal yu yaatu wala?
Julli ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, daan génn fu sori di ko fa defee, dafa bëggoon ñi gëmul lislaam xam ne jullit ñi ñu ngi yokk. Moo tax boo daan gis ba sunu mag ñi sax, buñ daan dem di julli ji, yoon bi ñuy jaar bu ñuy dem du bokk bi ñuy jaar bi ñuy ñëw. Dañ ciy roy Yonent bi. Yonent bi nag bu ko daan def, daf koy def parce que yéefar yi dafa bëggoon ñu gis leen ne jullit ñi ñu ngi yokk. Ñun nag léegi ay julliti kese lañ, mën nañ jaar benn yoon. Fi ñu jaaroon bi ñuy dem, mën nañ fi jaar bi ñuy ñëw. Mais xër ci roy Seydina Mohamed moo tax ñuy jaar ci yoon bi, bu ñu tourné jaar ci beneen bi.
kese
Mën nañu jullee si jàkka comme mën nañu jullee ci bayal.
Ci bayaal.
Fu ñu ko jullee rek baax na, nekk foo xamante ni dana xajoo nit ñi, maanaam nit ñi danañ fa xaj. Yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ni ju'ilat liyal ard masjidan wa tahura. Nee na fu laab rek ab jullit mën na faa taxaw julli.
Léegi oustaz, ban conseil ngay jox waajur yi nga xamante ni bii, par exemple, ku ne xam na ni yonent Yàlla Ibrahim muy abul anbiya, ni ko soxna ci déggale woon ak doom ci, ndax keroog bi nga xamante ni mu ngi koy rendi, dafa taxaw déglu ko ba keroog Yàlla di wàccee Jibril muy indi xar mi. Ban conseil ngay jox ci côté loolu, ci côté waajur bu jigéen ak côté waajur bu góor, ndax ku nekk foofu yaakaar naa muñ am na fa solo trop.
Sunu Borom subhanahu wa taala dafa wax ci surat Luqman ni wa wassayna al insaana bi walidayhi. Yàlla dafa ñoo indi fii dénk ñu suñu ñaari wayjur. Bu ñuy nattu nag ci àdduna, li ëpp daf koy jaarale ci wayjur. Ibrahim moom Yàlla da ko wan ni ko li nga gën a bëgg muy doom, rendi ko. Doom ji tamit war a def li ko baayam digal. Doom ji war na muñ ci li ko baayam war a def, waaye baay jeet liñ ko sant dafa metti. Nit dootuñ ko teg lu gën a metti loolu. Yàlla ñun lim ñu teg mooy yar leen seeni doom. Tëjal sa doom moo gën a yomb rendil sa doom. Sa doom téye ko ba bu tabaski bee bu mu génn guddi gi defi leneen moo gën a yomb rendi ko. Ku mënul téye sa doom nag ci jouru tabaski, kooku bu ñu la woon rendi ko doo ko rendi.
Ki bëgg a topp sa bànneexu doom, lu mu bëgg nga defal ko ko, te yonent bi gërëmu ko, Yàlla gërëmu ko, loolu yow mi koy def war nga xam ni mënoo taxaw place Ibrahim. Yàlla nag bés bi bés la boo xam daf siy nattu jaam yi, xool kenn ku nekk fu imaanam toll. Ndax ka ko njëkk a def fa imaanam toll mooy rendil sa doom mu tër ko, rendil sa doom mu tër ko, war ko rendi, foofu la imaanam tolloon. Ñun nag nañu jéem a xool ñun ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi yor suñu njaboot, lu doom yi bëgg-bëgg topp seen bànneexu bakkan, ñu jéem a xoole neex Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax bés la boo xam ne dañ ci war a dabu ngërëma suñu borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah. En tout cas am na solo Maxtaar, parce que waajur bu nekk war naa dégg lii. Ndax déggal sa waajur dafa baax trop. Ndax ci gént rek nit xëy ni la damay dama Yàlla nee na ma rendi la tamit, xam nga loolu tamit neexut a dégg.
Neexul dégg.
Mais loolu nangul lañ koy wax. Te aussi bu ko neexoon bu demee ci soxna si, soxna si ni ko ah sëñ bi yow nga ay gént rek Yàlla mu ne defal dara nga ne danga koy def.
Dëgg la.
Kon aussi suñ jigéen war nañoo góorgóorlu daal.
Dëgg la, xam nga ab yonent du gént. Yonent li muy gis buy gént Mook li muy gis bu géntul ñoo yem.
Moom lay gis. Macha Allah.
Ndax Yàlla moo koy téyel xolam ba du gis lu mu warul gis.
Dëgg la.
Yàlla itam moo ko wax ci gént gi ni ko lii maa la ko digal. Loolu tamit dinañ ci déggee soxna yi, bés bi du bésu sonal sa jëkkër, ndax Ibrahim ay soxnaam sonaluñ ko jour boobu. Soxna yi itam war nañ ci jàng ni bés la boo xamante ni si fekki sa jëkkër la ci ay bëgg-bëggam, waaye du jëkkër ji mooy fekki soxnaam ci ay bëgg-bëggam.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen ñi moom ku leen topp ci yu mel nii, boo moytuwul doo ko
Xam nga comme feet la moom. Gars yi dañuy profité. Te l'islam comme feet yi mu am bëriwul. Tabaski ak Korité aussi. Ak yeneen feet yu ndaw ndawaan yi. Day baax, xam naa bu ñëwee ñoom ñuy sañse rek, macha Allah.
Baax na lool, baax na lool, waaye daal nañuy yéene, nañuy defar yéene yi.
Yéene, waaw.
Defar xol yi, xam li tax ñu koy def.
Tax ñu wàcce ko.
Bu ñu mënee ay nag, xam nga nag sax moo ëpp, waaye moom moo nekk deuxième position wala troisième position. Nag Yàlla bu doon yàpp ñu la soxla, nag la ñuy sant.
Wallaahi.
Waaye daal ñu jéem ñu xam ne rek Yàlla nee na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum.
wala dimaa'uhaa
Yàlla nee na yàpp weeg deret jeeg yëpp dara ñoruma ci, ragal Yàlla gi rek moo ma ñor.
Kese kese.
Yàlla nañu Yàlla may ragal Yàlla boobu te saxal ñu ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Andi leen lu sedd, dëkk bi nag dafa tàng de.
Faw mu laaj yëgandoo.
Te seetal bay ki may wara yar te tànnal bay ju baax aji yar mu jugu jamono ni yar jafe na ku xamme jàll li xumbu na.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jógal faw mu laaj yëgandoo.
Dangay muñ bay yow ak sama yaay, ku muñ muñ bay yow ak sama yaay, dangay muñ bay yow ak sama yaay, ku muñ muñ bay yow ak sama yaay.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jógal faw mu laaj yëgandoo.
Te jowgal.
Faw mu laaj yëgandoo.
Te jowgal.
Faw mu laaj yëgandoo.
Mariama, na nga def? Yaa ngi jàmm? Ana waa kër gi?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi ci.
Namoon naa la de.
Maa la raw. Ngeen nga fi de. Gën laa dégg ñu ne
Faw mu laaj yëgandoo.
Waa jàng tey ma ànd ak sa mbuus mu rëy mi.
Wax naa la boutique bu mag la.
Luy loolu?
Léegi damay jaay ndax événement tabaski bi di jub si.
Kat naa amoo benn vision.
Yoo xam nga ne liggéey amatul. Loo mun danga siy jàpp. Te événement tabaski grande opportunité la.
La moom dëgg la, waa jànk ma damaa ñawlu ba pare de. Xanaa ma jënd denc.
Waaye est-ce que ça va? Sama tension bi sa yéegal nga ko. Lu ñuy di sol ba quatre fois nga ne ma. Benn bi bii moom, benn bi pour si suba si. Benn bi moom ngay lakke yàpp. Bii moom Moom ngay taajee añ. Beneen bi moom spécialiste spécial la. Moom ngay sansee di ko daañu daañu nii di ko won sa jëkkër.
Yéen de, bu ñu nee jigéen ñi ñoo fi dàq yàq, c'est que c'est la vérité, du vrai gaspillage jamono ji fii mu toll xaj na feneen.
Ah jànk, daf ko jar ndax fête Tabaski moom la ñu am, benn yoon la am ci année bi. Suñ ko feetewul non du saf dara. Yow tamit nag mu wax ma leneen waaye.
Tu sais très bien que je dis la vérité. Yéen defante ngeen ko bëgg a def. Yow xam nga ne lii jaral na leen sax ngeen mu leen di dugal ci ay leb, bu passé ngeen am problème fay ci lu amul farata ak sunna.
Ah yow jànk, kañ nga doon yaa Seyda?
Pourquoi lorsqu'on vous parle de la religion, vous dites qu'il est devenu savant? Tu sais, jamono ji ñu toll am nañ jigéen ñu ba dañuy topp seen jëkkër di leen laaj lu ñu amul, di leen teg pression, alors que boo xoolee sa ginnaaw am nañu seen loxo jotul ginnaaw, amuñu sax lu ñu tabaskee, waxtuma la sax lu ñuy sañsewee. Jotul nag ñu xool suñu ginnaaw, jëm leen jàppale, am ci tiyaaba ak faj ñu àll. Tu crois pas?
Ah jànk, loolu dëgg ba pënk la. Mais xam nga rek ñun nañ jàll rek, mais bu ñëpp doon xalaat ni yow tey dina baax.
Ah ça moom c'est vrai. Comme da nga yàkkamti, je veux pas te traîner plus longtemps, donne-moi ce que tu as. Après je te libère très tôt.
Ay yu pompe la rek. Yoo xam nga man duma jaay lu ñaaw.
Waaw dëgg.
Yii de boo ko di sol souvent sa jëkkër di xooli feneen, maa la ko wax.
Yemal ci jaay bi te nga dem, bari nga wax trop.
Gis nga bii nag, gis nga nu mu jekkee, moom ngay sele si suba si nag nga won ko sa morom yëpp nga ne ëppale ma dara. Teel ma bii. Bii nag mooy deuxième bi. Bii ba France laa ko jëlee nag. Yow xam nga ma, man du ma jaay lu ñaaw. Xoolal rek, xoolal nii, moom ngay lakk yàpp bi nag. Teel bii moom ngay taajee toggee ko nga woon sa jëkkër yow yaay aaw buur këram. Yaa ngi dégg? Quatrième bi nag spécialiste la. Boobu dama koy nëbb ba jour bi commencé, kenn waru ko gis.
Gëm naa loolu, macha Allah.
Faw mu laaj yëgandoo.
Te jowgal.
Faw mu laaj yëgandoo.